Thème bi ngeen jël ren te professeur Souleymane Dia ñëw ci léegi, ñun ñëpp war nañ ci am jàngat, ndax dafa ni le rôle des foyers religieux dans la stabilité du pays, maanaam taxawaayu këru diine yi ci daluk suñu réew. Waaw, loolu chance su Sénégal la, ndax bu ñu xoolee réew yu ñu wër yépp, lu bare xew na fa, wante du xew suñu réew. Du ma tudd réew nag, wante jafe-jafe yu bare ñuy dégg ci yenn réew, fitna ak tar bu bare ñuy dégg ci yenn réew, suñu réew, malgré crise bu fi manti am, te crise bi ci ëpp doole léegi mooy Covid bi, mooy jàngoro jooju tax ba léeg-léeg nga taseeg nit sax doo ko xàmmee ndax masque bi muy def. Loolu, malgré crise boobu, suñu réew mi ngi am jàmm, mi ngi am salaam, nit ñaa ngi waxtaan, te réewu démocratie la. Démocratie boobu, président Macky Sall wax na ni mi ngi koy sàmm guddi ak bëccëg. Ay fan yu néew wala ay weer yu néew, suñu réew dina jëm ci ay jongante. Loolu nag dugguleet, yàgg na. Sénégal, bi ñu commencé voter boobu emaguñu sax indépendance. Bi ñu commencé am ay maires yi boobu amaguñu indépendance. Ñaari maires yi njëkk a am boobu amuñu indépendance. Kon bu fekkente ni ci lañ jublu, ñuy ñaan sëriñ bi nga ñaan ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, nañ ko daan defe, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sénégal suñu Sénégal, ñun ñëpp ko bokk nag, ku nekk ak fa nga féete. Loolu mooy démocratie. Wante bu ñu demee ba bis ba muy 23 janvier 2022, nañuy ñaan ñun ñëpp, ku ne ak fa nga féete, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Te bu altine ca ëllëg sa di le 24, ñëpp dem xëy liggéey nañ ko daan defe. Sénégal, loolu mooy suñu histoire, loolu la ñu xam, te xam nañ ni noonu lay demee. Kon président Macky Sall nee na ñu ñaan jàmm jooju wéy te sax. Ñu ñaan it nawet bi nga xam ni moom la ñu génn, yal na Yàlla def mu barkeel, te baykat yi nga xam ni li ëpp ci Sénégal ay baykat lañu, yal na li ñuy góob, yal na li ñuy déqi, yal na li ñuy witt, ñu muurloo ko te mu doon njariñ ci Sénégal, comme ni mu ko defe woon, ni ñu ko defe woon daaw. Nga xam nañu am nañu ay récolte yu baax a baax a baax, ginnaaw bi président joxe jiw ba mu mat, joxe engrais, joxe jumtukaay, Yàlla taw taw bu am barke ba ñu am récolte yi ñu am. Yàlla na kañ ko Yàlla defal ci ren jii. Ah, président wax ni mi ngi lay gërëm, xam na fi nga ko féete, moom day xam na ni xaritam nga, te sa jëwriñ léegi wax na ko, feddali na ko, te loolu dëgg la. Ñun ñëpp ñu xam ni président li ko tax a jóg guddi ak bëccëg mooy lu jëmale réew mi kanam. Kon kooku war nañ koo ñaanal, te ñaan googu ñu ngi koy sàkku ci yow. Yàlla may ko wër, may ko gudd fan, ba li mu nësër ci Sénégal pour Sénégal bu ñuy tudd réew yi jëm kanam, ñu tudd ko.